Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Fi may tëjee mooy gars yi, comme moom leader bi ni mu ko waxee, bu ñu perte suñu temps, bu ñu perte suñu temps, bu ñu perte suñu temps mooy lan? Wax na coalition boobu, ñun bu ñu si perte suñu temps, am na yu bëree bëri yoo xam ne ay faits divers la, parce que tey ñoom li ñu bëgg mooy ñun ñu leen di defal marketing. Yàlla def na tey li ëpp doole ci àdduna ginnaaw Yàlla mooy réseaux sociaux, te loolu alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla defal nañu sutura ñun Pastef ñu téye ko ba fii may wax ak yéen. Kon lu ñu bëggul mu jàll du jàll, comprendre ngeen? Kon li am solo ba am solo mooy nañ leen concentré wu ci li nga xam ne mooy l'essentiel. Beneen bi ci des mooy comme ni ma ko doon waxee, leader yi nañ wàcc sur le terrain, muy ministre, muy PCA, muy DG, muy comment dirais-je ñeneen ñi ñuy fal, mooy xaw ma envoyé spécial lañ koy wax, xaw ma waaw, ak bépp nomination boo xam ne nit am na ko, ñoom ñëpp tey li ñu war a def mooy kenn waru leen jiitu sur le terrain, parce que waruñoo def rek comme politiciens yi ni ñu doon def, croiser les bras ba élection ñëw nga ñëwaat. Non, tey même nemmeeku tour bii nga xam ne président Ousmane Sonko tàmbali woon na ko, mais daf ko war a yeggali, donte nag lu difficile la, parce que système bi ñoom bugguñ loolu, parce que xam nañ ne tey nemmeeku tour boobu président Ousmane Sonko bu wëree àdduna wër nga këpp. Yàgg naa leen wax ils sont foutus, mais loolu dafay gën a confirmer saa wax jooju, daf koy gën a confirmer. Moo tax lu mu métti métti métti, gars yi nañ organiser wu plus rapidement possible, continuer nemmeeku tour yi, ok, coordination yi lépp ñu càmbaraat ko, ah, gën a taxawaat. Loolu c'est très important, parce que comme ni ma ko waxee, projet Pastef bi warul nekk loo xam ne dafay naax saay, sama gars yi, warul nekk loo xam ne dafay naax saay. Te projet bi pour mu bañ a naax saay, kenn ku nekk si ñun am na si part de responsabilité. C'est ça la réalité, sama gars yi. Man wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee woon, yaakaaruma woon ne heure bi dina ma fekkaat fii may vocal, mais damaa gëm Yàlla, nangu ndogalam, jàpp ne xëy na affaire yi moo jeexagul, affaire yi jeexagul quoi. Est-ce que comprendre ngeen bu baax? Affaire yi jeexagul, mais ànd ak lii yëpp dañuy continuer, dañuy continuer, parce que man comme ni ma leen ko waxee, man li ma gëm mooy parti Pastef patrimoine la. Tey ñun dañoo war a def suñu woy, suñu wàll ba mu jeex, génération bi ci topp ñoo def wàllam ba mu jeex, après beneen génération, beneen génération, beneen génération. Est-ce que comprendre ngeen bu baax? Mais loolu nag kenn ku nekk si ñun am na si part de responsabilité. Responsabilité bi duma ko wax kenn, loolu moo ñu dajale ci panel bi, loolu si leen nekk ay ati ati at. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, gaa yi bañ a toqi, bañ a sonn, bañ a tàyyi, force, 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 force. Voilà, di ñaanal ñëpp bonne fête, ah, et julli gu ànd ak barke, julli gu Yàlla nangu, julli goo xam ne dafay ànd ak njëggal ak yërmande subhaanahu wa taala. Voilà, su ko defee rek di ñaan jàmm gaay yi. Vraiment adduna bi jaxasoo na, mais ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Fitna xajul ci kenn, fitna xajul ci kenn. Yàlla na Yàlla musal ñu ci fitna. Te adduna bi wax dëgg Yàlla, képp ku tiitul rek dafa fekk da ngaa yëgul li xew, mais tey képp ku yor xel di xalaat di nga tiit. Waaye comme niñ ko waxee, nen wakkirlu ci Yàlla, delloowaat lépp ci Yàlla, tuub, jéggalu ko te ñaan ko Yàlla wàccee jàmm ci àdduna bi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy yee fitna, Yàlla daal di fëgg seen bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def yaa rabbal alamin. Ndax jaamu Yàlla yi sonn neen, jaaxle neen.
Te kenn tegu leen ko lu dul ay doomu aadama. Mooy la malaayika yi waxoon subhaanahu wa taala rek, ba Yàlla nammee amal maam Aadama alayhi salaam, malaaka yi ne ko: ah, ñi nga xam ne dañuy tuurante ay deret, ñi nga xam ne dañuy yàq suuf, ñi nga xam ne bu ñu wàccee ay defkatu bàkkaar leen di doon, ay ñaawteef, et cetera, et cetera. Waaye ànd ak lii yëpp, subhaanahu wa taala nem namoon na amal maam Aadama alayhi salaam, e mu amal ko rek. Wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Waaye ànd ak lii yëpp, am na ay doomu aadama yoo xam ne ñoom bokkuñu ci ñuy yàq, déedéet, bokkuñu ci ñu weddi, déedéet, bokkuñu ci ñi lang ka ndaare ne nanguluñu subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla nangul nen ko kennam ga, nangul nen ko lépp moom subhaanahu wa taala. Waaye ñi nga xam ne ay yàqkat leen, ñi nga xam ne saa su nekk ci fitna rek leen di dox, Yàlla Yàlla naxasal seeni pexe yaa rabbal alamin. Yàlla wàccee encore une fois jàmm ci àdduna bi. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba annar. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba annar. Kon buñ fàtte ñun ñëpp tamit di ñaan, surtout ci fan yi ñu nekk, ndaxte ñaan lu munul amul. Adduna bi tey benn kër la, adduna bi benn kër la. Daf may fàttali rek la Lucky Dube doon wax ne ñun ñëpp ñoo bokk jógee ci benn kër. Qu'est-ce que ça veut dire? Képp kuy doomu aadama rek, ci moom Aadama alayhi salaam nga soqee ko, comme ni ma indee aaya bi ci kaw. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Te yal na Yàlla def jàmm, Yàlla tàppe xol yi vraiment, Yàlla génnee ñu ci fitna yi ñu nekk, yaa rabbal alamin. Ñoom ñi nga xam ne tey ñoo jiite àdduna bi, nekk ay puissance, yal na Yàlla fëgg seen bopp, yal na Yàlla fëgg seen bopp, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba àdduna bi jàmm dellu si waat, yaa rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.